Seydi Hadj Malick Sy gaaya la ganese àdduna ci 1855. Bi mu amee 18 at la ko ndijaayam Alfahima Yoro Wele jox wirdu Tijaan, boole ko dénkaane bi ko Cheikh Umar Fuuti yu joxoon, te muy xalifa Cheikh Ahmed Tijaani Sharif bi mu war a nekk ci Afrique occidentale. Maodo war réew mi ngir sàkku xam-xam ngir mën a matale mission bi ñu ko dénk. Waaye boobu mission mënul woon sotti te ki nga xam ne mooy Seydi Hadj Malick Sy sottiwul xam-xamam ci ay góoru Yàlla. Loolu jur université populaire bi mu amaloon ca Njarnde li ko dalee 1895 ba 1902. Demam Njarnde ci Maam Maajoor Amar la jaar. Mbaakool lañu daje ñoom ñaar. Mu def yitte ju mat ngir mu xameek baayam bi di Moor Gumba Binta, ñi ko doon woowee Maam Gumba Amar, te dara ñoru ko woon lu dul xam-xam ak leer. Ci anam yi Maodo ganesee maamam Maam Gumba Amar ca Njarnde, Sëriñ Ousmane Amar am na lu mu ñu ci dénk.
Li ëpp ci réewu Sénégal, Seex El Hadj Malick wër na ko. Fenn fu ci nekk nag, bu fa demee itam, benn dafa doon sàkku ji xam-xam, mbaa boog réer ga tar fa, mu dem doon génn ak réer dugal leer. Bi muy dox nag ci wëreelu boobu muy wëreelu ci biir réew mi, ci la dem Mbaakol, fekk fa góor gu ñuy wax Masila Maane, mu doon koo xam ne ki ku Yàlla ubbi woon la ci wàllu naxwu. Seex El Hadji Malick demoon fa am lu mu fa doon leerlu ci loola nag. Fa la tase ak ku ñuy wax Mama Dior Amar. Mama Dior Amar moom itam fekk muy am lu mu doon gëstu ci wàllu xam-xam. Mu toog fa ak Seex El Hadji Malick ay fan, waaye melokaanu Seex El Hadji Malick ci dëddu, ci wàllu maandu, ci wàllu téye boppam, ci moytu lépp lu xaraam ak def kemtalaal kattanam ci li nga xam ne moom la ko borom bi tabaaraka wa taala sant, ca fan yam fa nekk ak yépp, gisul mu masa jàdd benn yoon, musta wax itam lu tax ñu naan lii lu tax mu wax ko. Loolee mu ñëw nettali ko Maam Gumba Binte, ne ko: man dey, su fekkee nitu Yàlla am na ci Sénégal gii, damay wax ne ki ma gis Mbaakol dey ci nitu Yàlla yooyu la bokk. Mu ne ko: ah waaw, nu may def ba gis ko? Mu ne ko: ah, wax dëgg Yàlla, dañ faa nekkandoo woon rek ca góorewuma nag bu mu fa jógee fu mu dem, waaye laaj naa bañ na jóge na Mbaakol ba demaat na. Yàlla dogal Mama Amar moom, Mama Joor Amar moomu dafa nekkoon benn commerçant boo xam daan jël ay cuub, yaayam di ko cuub, mu di ko jël di ko yóbbu Ndar di jaay. Su jaayee Ndar ba jeexal, mu jënd fa marchandise moo xam ne waa Kajoor daañu ko soxla, indiwaat jaay si ko. Yàlla dogal nag mu dem Ndar di jaay ba ci benn takkusaan, muy doxantu rek tase ak Seex El Hadji Malick ci kaw pomu Ndar bi. Ah, mu ne ko: waaw, kii du Malick Fawade Wele? Mu ne ko: ah kañ. Mu ne ko: looy def fii? Mu ne ko: ah, man kat fii laa nekk léegi, sama kër a ngi fi ak sama soxna. Mu ne ko: da ngay egsi ca kër ga nag ñu waxtaan. Ba mu demee waxtaan ak Seex El Hadji Malick, mu xamal ko ne ko de, ba ma demee waatee Njaarnde doon waxtaan ak sama baay, nee na ma daal bu sañan dana la teg bët, ndax ni ma ko waxee sa jëmm ak sa malakaan ak sa taxawaay ci wàllu diine daal daf koo dugg ba bu sañan dana la teg bët bala moo génn àdduna. Mu ne ko bu ko Yàlla dogalee rek. Góor gi Maama Joor nekk fa ba jóge fa, dellusiwaat Njaarnde, wax baayam ne ko: ah, góor gi ma doon wax de tase na ma ak moom Ndar, nee nag léegi Ndar la nekk, dem naa ba kër gam nekk ba gis naa soxnaam. Mu ne ko: ndax doo ma dimbali nga delluwaat fexe ba mu ñëw fi? Mu demaat Ndar ci deuxième voyage ba, waxtaan ak Seex El Hadji Malick. Seex El Hadji Malick ne ko incha Allah. Ci Seex El Hadji Malick bu xësee wax ne incha Allah, loolu dana ko def. Mu waxtaan ak moom, waaye mu xaw a dëgër tuuti. Waaye comme soxna Roqay Njaay mi nga xam ne mooy yaayu Seydi Abubakar Si radiyallaahu anhu dafa xaw a na wér di lool, mu ne mu wax Seex El Hadji Malick ne ko: soxna Roqaya mii de ak wéradéem gii, sunu Yàlla dimbiloon ma jël ko yóbbu ko Njaarnde de, àll ba am nañu jur Foofa laax rek la fay lekk ak yi nga xam ne du am benn jeexital ci wàllu wér-gi-yaramam. Defe naa bu fa nekkee ay fan, lii ngay tawat ci wér gi ñàkk wér gi ci wéradéem gi, Yàlla mën na ko saafara. Ndax booba lim ci namm mooy xam na ne bu fexee ba soxna Roqaya Njaay dem Njaarnde, demuk Seex El Hadji Malick Njaarnde dana gën a yomb. Mu juboo ci ak Seex El Hadji Malick, mu jox ko ci ndigal, mu jël soxna Roqaya indi ko Njaarnde. Bi mu ko indee Njaarnde, weer lañ ca teg, Seydil Hadji Malick jóge Ndar ñëw Njaarnde. Bi mu jëmee Njaarnde itam fekk fi Mor Gumba Binta. Mor Gumba Binta dafa ne alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamante ne bi kii ma doon dégg ca jàpp ne bu fekkee wàllu yu am na ci Sénégal moom ca la bokk, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu may loolu.
Bi mu yegsee, Maam Gumba Amar seetlu na ko lu toll ci 3 fan, mu gis ni màndargay góoru Yàlla yépp tase na ci Seydi Hadji Malick. Mu sàkku ci moom mu jox ko wirdu Cheikh, waaye tamit ñaan ko mu toog.
Mu ne ko nag jox nga ma salaatal faatih, lenn rek nag moo mën a nekk, nga nekk fi ba Yàlla moom ma nga rob ma fii ci dëkk bi, mbaa bu fekkee loolu mënul nekk, foo mën a jëm damay ànd ak yow ba Yàlla moom ma rek nga rob ma sa loxo yu tedd yi. Seex El Hadji Malick xam ne kii mag la, ndax boo gisee marsiya bi mu def ci Mor Gumba Binta, moom bàyyi la ko jàppe woon. Mu ne comme bàyyi la nag di mag, déplacement am du yomb ca man xamaguma fu ma jëm, naa toog ak moom ba toog fekk moom 7 at. 7 at yooyu nag ci la Mor Gumba Binta nelaw, mu rob ko fii ci armeel yi. Wax nañu itam Seydi El Hadji Malick ca maandu ga ak ca mbaax ga, wax na ne képp koo xam ne kii bàyyikoo ne fii mbaa ci gox yii ku fi bàyyikooti, suñ koy indi Njaarnde nañ ko rob ci diggante guy gi ñu rob Mor Gumba Binta ak dëkk bi, jàngukaay bi nga xam ne moo nekkoon ak Dakar.
Ginnaaw bi mu nangoo toog ci dëkk bi, Maodo sanc fa daara ngir wëyale mission ci xadara Cheikh. Sëriñ Ousmane Amar di imaamu dëkk bi tey xamal ñu ne lu tolloog 909 dongo Seydi Hadji Malick Sy jàngal na leen ci wërngalu Dakar gi nga xam ni tey fa lañ def sorooru jàkkay dëkk bi. Waaye ñan ñoo doon jàng si ci Maodo?
Seydi El Hadji Malick ñetti façon étudiant ñoo ko dikkaloon fii ci Njaarnde, mbaa ñetti façon groupe, ñetti groupe ba amoon yoo xam ne fekk seen ko Njaarnde. Benn groupe bi mooy ñi nga xam ne xam-xam rek la ñuy wut, seen wàllu sharia, seen wàllu naxwu, arud, bayaan, teg ci yeneen, teg ci yeneen, teg ci yeneen, xam ne dañoo ñëw di ko jàng si Cheikh El Hadji Malick, parce que Cheikh El Hadji Malick dafa nekkoon benn professeur universel boo xam ne matière boo mën a indi boo dikkee mu jàngal la ca loo xam ne li keneen du la ko ci jàngal. Ña nga xam ne xam-xama leen indi woon, jàng nañu ba am xam-xam, delluwaat beri seen daara. Am ñoo xam ne dañoo ñëw jàng si, wante itam bëgg nañu ku leen tarbiya ci seen diggante ak seen boroom. Ndax xam nga dafa am ñetti cheikh: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ak tarqiya. Boo bëggee ku la jàngal kese rek nga baloo bëggatee gis xam ko, am na fi. Soo bëggee ku la jàngal ba nga dañu réer mu yéegale ci suñu boroom itam, am na fi. Soo bëggee itam ku la yar ba boo génnee Yàlla du la jéppi, yonent bi du la jéppi, am na fi. Am na fi groupe bi fi ñëw itam boo xam ne bii xam-xam daanaka taxuloon woon a jóg. Ñoom dañoo dégg na Seex El Hadji Malick ma nga Njaarnde, nit ñaa ngi koy dikkal, alal ja yaatu na, ca da koy jox doom aadama yi rek, ca nun ñooy mbokki deretam. Ñoom ñu ñëw Njaarnde pour lii rot ci Seex El Hadji Malick ci ay njëriñ yi àdduna, koom-koom yi àdduna, ñu mën cee bénéficier wu, jël ko moom itam mën cee teral seen bopp. Ñi nga xam ne ñoom jànkar lañu, ñi nga xam ne maa yéege ku leen yéege suñu borom moo leen gën a ñor, mën nañ ci lim rek kenn ak pas-pasam ak taxawaayam, muy Alaaji Rawaan Ngom ca Paal. Bokk na ci ki nga xam ne sopp gi mu sopp Seex El Hadji Malick ak bëgg gi mu bëgg Seex El Hadji Malick ak laxasaayu gi mu laxasaayu ngir Seex El Hadji Malick, amul keneen koo xam ne kii defoon na ko fii ci Njaarnde. Wax nañ ne lu Seex El Hadji Malick masaan jàppe moo ko root, moo ko root. Matt muñ ko masaan taalale moo ko taxal. Lu mu masaan dégg itam bëgg-bëggu Seex El Hadji Malick la, bakkan bii la ci gar pour amal ko.
Loolu moo tax pas-pasam Seydi Hadji Malick ne rawxaan raw na gaañ. Loola Yàlla defal na ko ñi nga xam itam xam-xama leen tax a jóg, macha Allah. Ba ñu pare, Cheikh El Hadji Malick placé na leen ci biir réew mi fa gën a lëndëm, gën a jafeñ, gën a bari ay ceddo. Cheikh El Hadji Malick placé na fa kenn nit koo xam ne kii dem na ba nga xam ne jàngu ya ak leeraayu jàngu ya mujj na dàq lëndëm ca gox yooyu yépp.
Waaye du ñetti groupe yooyu rekk ñoo daw jëm ci Maodo. Am na ñeenteel boo xam ni li ko taxoon a jóg muy yëddu ak rajul tubaab yi nga xam ni seen jàmmaarloog Cheikh Omar Foutiyou tiitaloon na leen ba nga xam ni ku ñu gisati ginnaaw bi nga beru ci àll bi, ñu yaakaar ni ci seen kaw nga bëgg a dal.
Dafa am ñu dem wax tubaab yi ñu leen Seydi Hadji Malick mi ngi Njaarnde di préparer la guerre. Góor gi Masamba Jéeri Jeng am kum yónni Njaarnde ne ko boo demee waxal Seydi Hadji Malick ne ko na ñëw wuy si tubaab bi, ndax da koy convoqué ca bëgguñu ak ni nga xamee noonu la ñuy toroxale nit yi diine yi, ñoom façon yooyu ñu indil ko ko Njaarnde. Noo ngi lay ñaan kon nga ñëw Njaarnde. Mu daal di jóge fii jaar jël saxaar gi, teel la ñëw jël fi saxaar gi dem Ndar. Bi mu demee Ndar itam, bi mu waxtaanee góor gi Masamba Jéeri Jeng ci li nga xam ne moom tubaab yi xamal ko li nga xam ne moom lañ ko tuumaal ne moom lay day préparer la guerre, ca suba sa mu ànd ak mag ñu bari dem di wuy ji gouverneur général. Wax nañ ne góor gi Baba Jong, ba ñu lu ñu gën a avancé jëm ci gouvernance, nit ñi di gën a wàññeeku, lu ñu gën a avancé nit ñi gën a wàññeeku, ba bi muy egsi ci ëttu gouvernance bi, menum góor gi Baba Jong la àndal ci mbooloo, ca mbooloo la àndaloon. Seydi Hadji Malick ne ko: "Ah Baba, ana nit ñi?" Mu ne ko: "Ah si, ñëpp di daw nañu." Mu ne ko: "Ah, dañoo gisul rek ñi nga xam ne ñoonu escorté bi ñuy dem ci gouvernance, ndax yonent bi salaay salaam mi ngi nii ci sama ndeyjoor, Seydina Cheikh na Tidiane Chériful Fatimi mi ngi nii ci sama loxol càmmoñ, saxaabatu rasul yi ñi ngi nii encadré ñu, waa ahlu badr yépp ñi ngi ñi teew ànd ak ñun jëm ci gouvernance bi." Ba Seydi Hadji Malick nee na jàppoon na ne bu ñu egsee ci gouvernance, gouverneur dana gis mbooloo mi mu àndal ba du ba dana ko jural ci moom ak njàqare gu réy. Mu ñëw waxtaan ak gouverneur, gouverneur wax ko liñ ko tuumaal lépp ci ne da ngay préparer la guerre, ndax yaa fi représenté Cheikh El Hadji Umar. Ci Cheikh El Hadji Umar ku nekk xam na ne suñu diggante ak moom, yaa fi représenté tam Maba Jaxu Ba ak fi nga xam ne foofu lañ jaar ak ñoom. Seydi Hadji Malick ko wax nga dëgg de, man maa toogal Cheikh El Hadji Umar fii ci Sénégal. Mu ne ko ndax dangaa yor ay ngànnaay? Mu ne ko yor naa ko kay. Mu ne ko anamu? Mu làmb poosam génn kus gi ne ko kii mooy sama ngànnaay. Ba ñu waxtaanee waxtaanee, Cheikh El Hadji Malick di wax ak moom ba tubaab bi mujj moom ci boppam xam na ne Cheikh El Hadji Malick amut benn esprit jéem a def jihaad ci biir réew mi. Mu soog koo nangul ne ko nag léegi à partir d'aujourd'hui may nañ la ci réew mi fu la neex tabax fa jàkka, samp fa daara. Ba mu génnee bay dem la ko doomu góor gi Masamba Jéeri Jeng bi nga xam ne moo nekkoon ca bureau ba doon fa liggéey dab na ko: loo wax ak tubaab bi? Mu ne ko nee na ma réew mi fu la neex mën nga faa wasifa, mën nga faa samp jàkka, mën nga faa samp daara. Mu ne ko ndax bind na ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko tubaab bind la xam, delluwaatal mu bind ko. Mu ñëwaat ci tubaab bi, tubaab bi ne ko looy wut? Mu ne ko li nga wax ak man damaa bëgg nga bind ko, signé ko, ma signé ko. Tubaab bi bind ne Seydi El Hadji Malick fépp ci territoire Afrique occidentale française bi fu ko fi neex mën na faa samp jàkka, mën na faa samp daara, mën na faa wasifa, mën na faa jëflante ak i taalibeem, ndax amatuñu à partir d'aujourd'hui benn soupçon ci moom, ndax xam nañ ne nitu Yàlla pire la.
Bi mu dajee gouverneur ba noppi, góor gi dellu Njarnde, toogaatu fa lu yàgg balaa muy dem Tiwaawan ci 1902. Waaye am na ñu ni toogaat na Njarnde 2 at. Loolu yépp di firndeel solo si Njarnde amoon ci Maam Maodo. Ñaar ci ay njabootu boppam ci dëkk bi lañu leen denc.
Barab bi ñu nekk mooy rawdu bi nga xam ne fi la ñu denc ñaari njabooti Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Kenn ki ñu di ko wax Cheikh Tijani, ki ci des ñu di ko wooye Soxna Zeynabu. Jamono yi Cheikh El Hadji Malick ñëwee Njaarnde ba am 3 at, ci la ñaar ñii nelaw, ñu rob leen fii, denc leen fii ci rawdu bi. Fa tabaarakallah, El Hadji Abdoul Aziz Sy radiallahu anhu moo jëloon initiative bu tabax ko, tegoon ko ci loxol sëñ Basiiru Ñang. Ginnaaw bu bi fi El Hadji Abdou jógee nag, Cheikh Seydil Mansour Sy radiallahu anhuma moom itam ñëw yeggale ko, def carrelage bi ba mu mel tey jii ni mu mel.
Bu weesoo loolu, xalifaam bu njëkk di Sëriñ Babacar Sy, Njaarnde la mokkale Alquraan.
Barab bi ñu nekk nii nag, cadre moo fi nekkoon goo xam ne bi fi Cheikh El Hadji Malick nekkee radiallahu taala anhu, fii la Serigne Babacar Sy daan toog di jàng alquran. Yàlla dogal na itam fii la jëkk a taree alquranul karim. Jamono jooju Cheikh El Hadji Malick mi ngi fii ci Njaarnde. Loolu moo sababoon barab bi doon barabu jaamukaayu Yàlla.
Jaamu Yàlla ak wéetal ko, Maodo yamalewu ko woon ak dara. Loolu waral mu digle ñu màbbal teen bi mu gasoon ci ginnaaw dëkk bi, ginnaaw bi mu yëgee ni ñi ko doon gas dañoo faatu waxtu julli.
Yi ma taxaw nii mooy teen bi nga xam ne Seydil Hadji Malick moo ko gasoon fii, muy ci ñaareelu atam ginnaaw bu mu dikkee Njaarnde. Fekk na boobu dëkk bi ndox jafeñ fi lool, ndax da nga daan toog ba guddi, jigéen ñi dem ci teen yi nga xam ne seeni boroom root nañ ba noppi, nga soog a mën a root andi ko ci biir dëkk bi. Loolee nag xawoon na metti lool. Seydi Hadji Malick ci taxawaayu góor gi góor Saane Ñang, góor gi Rawaan Ngom ca Paal ak ñeneen ñu mel noona, ñoom ñoo jëngu gas teen bi. Moo waral dëkk bi mujj na daanaka tund wi yëpp fii lañ daan roote si di yóbbu seeni dëkk ak seeni kër. Seydi Hadji Malick nag jëfandikoo na ko ci kaw sunna, ndax teg gim tag tànkam ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bis timis jot ñuy julli, fekk gas nañu ba nga xamee ndox maa ngi commencé di génn. Bi ñu jullee ba sëlmal, Seydi Hadji Malick laaj ne ndax teen bi dafa am ñu ci nekk? Ñu ne ko si am na ñoo xam ne dañ ne daanaka mi ngi bënn, nañ ko fi tàyyee bàyyi di génn, nañ far continuer rek, bu ko defee ba ñoo julli ba noppi lu bari ci ndox mi dina mën a génn. Seydi Hadji Malick daa ne nañ nekkoon ci biir nañ génn, ñu génn. Mu ne mboolem ba ñu xëyee ak tey suñ génne woon ci biir teen bi nañ ko ci delloo, ndax kat boo nekkee ci sa service su sëriñ ba bàyyi sa service su borom, mi ngi mel ni kuy jaamu ay xiram. Ñu daa ci delloowaat suuf si yëpp.
Ca Njaarnde, Seydi Hadj Malick Sy daje na fa ak mbokkam mu baax mii di Cheikh Ahmadou Bamba fi doon jàkk dëkk bi tey. Ñoom ñaari góor Yàlla yooyu, ku ne rëpp na fa sab jë julli. Bi ñu jógee, beru nañu, ku ne yor sab loxo ci mennum pax ba am fa 45 minit. Lañu fa wax nag, nit mënu ko xam. 116 at ginnaaw bi fa Maodo jógee, Njarnde nekk ci commune Gandiouf ci département bu Tivaouane des di doon bërëb bu sell, ndeem sax tey soxla na li ñuy wax ay infrastructure ngir gën a jëmmal dëkk bi nga xam ni tey li fa nekk ci ay dëkkuwaay matul 10, li fa yeewoo matul 100 nit.